Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokku sénégalais yi, nuyu naa leen. Seen mbokk la Medoune Diop, Watawaasaw bil xaq, nañ dénkante dëgg. Di siyaare ñëpp te di bégge ñëpp. Ñu ñëw ak yéen ci fàttalante bu ndaw a ndaw, incha allah, ci comme njuumte yi nga xamante ni si ñi ngeen am yaakaar si ñoom, jàppee leen ay nitu diine, yaakaar leen, te ñooñee yi ñu jàngale ay njuumte yu rëy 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 la. Am na si ñoo xam ne dee nañ, am na si ñoo xam ne ñu ngi dund. Ña ca dee, Yàlla na leen Yàlla yërëm, waaye bàyyi leen fi ak réeralaate goo xam ni ak réer la, ndax nit ñi ñu ngi xool seen mbaxane yo ak grand mbubb yu rëy yéen daan sol ak caaya yu rëy yéen daan sol, ba tax na nit ñi maanaam nawloo leen lool. Ba ki ma leen di wax nii ci kenn ci kilifa yi, bu ma tuddoon seen tur, dina am ñu ma saaga, dina am ñu ma xas, ne ku toll ni sëriñ diw mii, oh, ak darajaam gi mu am, maanaam mu wax ba pare nga koy weddi. Sama gaay yi, képp koo xam ni say wax dafa doon wax ju weddi Yàlla, dañ koy weddi, ndax weddi Yàlla la. Yàlla moo gën a doon kilifa seen kilifa googee ngeen yaakaar noonu. Venetia, ziyaar naa la bu baax a baax a baax, di la bëgge, di la ñaanal jàmm. Jigéen ji mën góor, partagel mu yaatu. Macha allah, yaa ngi si jàmm, ndeysaan, namm naa la. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla bari ñu mel ni yow, jàmbaar nga de. Léegi sama gaay yi, mu ñëw ak yéen. Mbaye Ibrahima, ziyaar naa la. Ibrahima Mbaye, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la bëggee. Alhamdulilah. Mais combat bi nag mi ngi dem nag, mi ngi dem, macha allah. Wax dëgg Yàlla, dañoo bég, dañoo bég, ndax da ngay gis ay xale yu ndaw, xale yu ndaw, grand, grand, gindi nga ñu, grand, wax dëgg Yàlla, grand, grand, kontaan nañ ci yow. Ay xale yu ndaw, te réew mi xale mooy yor réew ci lépp nag, ci politiquement, ci diinement, ci lu mu mënta doon. Gone yi ñoom lañ yaakaar ëllëg pour ñu mën a ñëw taxaw taxawinu bees ci dëkk bi, muy diine gu sell, muy njub, muy ak mbaax, muy bàyyi dof doflu. Alhamdulilah, man gone yi, man pas comme paa yi, maag problème paa yi, mais gone yu ndaw yi nga xam ne ñi ngi judd si nii, ñii yori rasa, ñii yori kii, dem ba xam ni seen paa yi li leen bàyyi ay tappale kase la. Ndekete yow boo yaa ngi consommé de. Moo tax sama gars yi, yéen waa alam tara kay fa, gën leen góorgóorlu de. Waaw, ndeysaan, soxna maa xarit, dama koo gëj a dégg sax moom, dama koo gëj a dégg de. Macha allah, moom tam mi ngi def liggéey bi am solo. Waa asxaabul fiil, góorgóorlu leen bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni si maanaam tarmiihim bi xijaaratin min sijjil. Waaw, xijaar yi, xijaar yi, xeer yi, góorgóorlu leen si. Léegi dafa am kenn ci suñ paa yi mu am lu mu wax, mu ne wóolu ak yaakaar ak sopp baayam rek lañ koy def. Ma ne ko déedéet, wóolu ak yaakaar ak doyloo borom bi subhaanahu wa taala kase lañ koy def. Da ngeen fi bàyyi ak riir. Kenn du yaakaar ku dul Yàlla, kenn du wóolu ku dul Yàlla. Nit doyut. Booy yaakaar, da ngay yaakaar ki nga xamante ni day dund te du dee. Mais koo xam ne dafay dee, kenn du ko yaakaar. Boo yaakaaree nit mu dee, perte nga, sa yaakaar tas na, ndax ab néew moom mënulu la dara. Ba ci sa alal gii nga yor nii sax, liggéey ko, ñaq ko, boo yaakaaree sa alal googu, torox nga. Li nga yaakaar wóor. Ñaata doomu aadama ñoo fi am alal, ñu jekki-jekki seen alal seey, wala seen société yàqu, lakk jàpp ko, wala benn affaire, wala alal ga ñu perte seen commerce wala leneen. Kon alal sax jarul yaakaar. Kuy yaakaar, da ngay yaakaar ci ku dund te du dee, ci ki nga xam ne mooy dund te du dee. Kooku kenn kese la, muy borom bi Allah subhanahu wa taala. Bu fekkee da ngaa yaakaar ci sa njàmbaare, ci sa liggéey ak loo mënta doon, nga xam yaa ngi koy liggéey, sa bët yi, bu dee ab téer nga, da ngay ñaw, dangaa ami bët moo tax ngay ñaw. Ak loo aay aay, ak loo mën a ñaw mën a ñaw, sa bët yooyu Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo na ko jox ba ngay mën a xool, di créer modèle yi, di dessin, di ñaw, di kii.
Mais sa bët yooyu boo silmaxa woon tey, sa bët yooyu nga yaakaaroon pour mu lay may xaay ci sa aay, ci ñaw, ci mécanicien, ci tôlier, ci soudeur, ci lu mu mënta doon, ak ci commerçant, ci lu mu mënta commerçant sax tane na, waaye ci yow loo xam daal say mbir ci bët nga ko teg, wala nga doon ab bindkat wala lu mu mënta doon. Yow bindkat bi da ngay gis moo tax nga mën a bind, boo gisul woon doo fi bind dara. Wax moom bu dee wax moom mën nga am nga yor wax. Kon bët kon jarul yaakaar. Kon ku yaakaar da ngay yaakaar borom bi tabaaraka wa taala, ndax Yàlla lu mu la may mën na ko nangu. Benn affaire bu ndaw rek bu ko nangu woon tey ci doomu aadama muy bët, sa bët boobee borom bi subhaanahu bu ko nangoo rek, bu fekkee ci wàllu mbind dootoo mënati jàng, bu fekkente ni wàllu lépp looy def, bu dee ñaw mënatoo ñaw, bu fekkee mécanicien mënatoo defar oto ba ndax doo gisoo oto ba. Kon yow li nga doon am lépp ci wàllu alal, xel ma yépp dafa ànd ki bët. Xéwal yooyu tamit ñu koy war a santee borom bi subhaanahu wa taala. Fa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, fa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Xéwal bi nga xam ne Yàlla defal na la ko, dee ko waxtaane, muy xéewaluk bët, xéewaluk nooyi, xéewaluk gis, xéewaluk loolu lépp. Léegi ma ñëw, léegi li ma tax a ñëw, tax maa dugg, mooy mbokk sénégalais yi, wax jooju laay weddi, te du kenn rek ko wax, ay nit yu bëree bëri. Doomu Sëriñ Diw wax na ko, keneen wax na ko. Koo leen gis nag ab vidéo mu wax wax joojoo, wax ju salafaañoo la ak ku mu mënta doon. Képp koo leen mës a dégg mu wax leen baat bii, daf leen di nax ci Sénégal. Képp koo xam ne dégg ngeen mu wax leen baat bii, daf leen di sànq. Képp koo leen gis muy wax leen baat bii, mi ngi leen di woo ci ak bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala waruñu ko dendal lenn, waruñu ko bokkaale moom tabaaraka wa taala. Wóolu, yaakaar, doyloo, sukkandiku Allahu subhaanahu wa taala kase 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 lañ ko war a def. Du yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci nit yi, moom sallallahu alayhi wa sallam kenn du jël yaakaar yenent bi sallallahu alayhi wa sallam naan moom nga yaakaar wala ci moom ngay wakkilu wala dara. Kenn du wakkilu ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci nit ñi, ki gën ci yenent yi, ki gën a doon xaritu Yàlla, ki Yàlla gën a fonk. Nga xam ne boo nee allahu akbar di def li gën a màgg ci ponk borom saata muy julli, di nga julli ci moom. Allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahuma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Gis nga ñaari punkal ndaandaan jàmbaar càppaacoli muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Baay Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ñoo gën ba li nga xam ne li gën a neex Yàlla jaam bi defal ko ci kaw suuf muy julli. Booy julli da ngay julli waale si ñoom muy sallallahu alayhi wasallam. Yàlla suñu borom ne ma Yàlla ak i malaakaam ña ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, digal ñu ne di leen ko julli ci moom, rawatina ci bisub àjjuma yi sax ak alxamis ci guddi. Ñooñee ak lu ñuy màgg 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 ak la ñuy am dayo ci borom bi subhaanahu wa taala, kenn du yaakaar Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, kenn du yaakaar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yow moomu di wax sa baay ak koo mënta doon, sa baay kenn du ko tugal ci julli, kenn du julli naan allahuma salli ala Serigne Touba wala allahuma salli ala Maodo Malick, allahuma salli ala Baye Niass, allahuma salli ala Cheikh Ahmad Tidiane, allahuma salli ala. Boo ko waxee sa julli yàqu na, sa julli baaxul, julliwuloo, dafa leer. Léegi kon ñooñee nit mën a toog ne la yaakaar dañ koy def Serigne Touba, wala yaakaar dañ koy def Alaaji Malick, wala yaakaar dañ koy def Baye Niass, wala yaakaar dañ koy def Limaamu Laay, wala yaakaar dañ koy def Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala yaakaar dañ koy def Baye Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ku la wax loolu waxu la dëgg. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam nga boole naa leen ko, bul ma ne da ngay dinga te bul ma fontoo. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën sa ndeyu sëriñ, moo gën sa baay sëriñ, loolu dafa war a leer, bul ma fontoo. Dama ni la yaakaar kenn du ko def Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boobee ñu julli ci moom. Yàlla ne digal ñu ne Yàlla ak malaaka yi, moom borom bi tabaaraka wa taala ak malaaka yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi gëm Yàlla dee leen julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku laa ne wax kenn du ko yaakaar. Yaakaar kenn du ko def Baay Ibrahim xalilullah xaritu Yàlla ba. Yaakaar kenn du ko def Alhaaji Malik. Yaakaar kenn du ko def Baay Ñas. Yaakaar kenn du ko def Limaamu Laay. Yaakaar kenn du ko def Bukunta. Yaakaar kenn du ko def Cheikh Amadou Bamba. Yàlla la ñuy yaakaar. Képp koo yaakaar ku dul Yàlla, fa nga yaakaar dëgëru na. Muhammad sallallahu alayhi wasallam faatu na, Baay Ibrahim faatu na, Maam borom Touba sunu mag bu baax ba faatu na, Limaamu Laay faatu na, Baye Ñas faatu na, El Hadj Malick faatu na. Seen waa kër yooyee nag ñi ma tudd nag, muy waa kër Cheikh Ahmadou Bamba yi, waa kër El Hadj Malick yi, waa kër Baye Ñas yi, waa kër Limaamu Laay yi, waa kër Bukunte yi, waa kër sëñ Modou Galas Saw yi, ñoom ñëpp ñu bokk toogandoo fii ci Sénégal fii, seen doom yeeg seen sët yi toog fii naan ñu ay yaakaar leen Sëriñ Touba ak yaakaar ak yaakaar wuulu sëñ Touba lañ koy def, yaakaar wuulu Alaaji Maalik dañ koy def, yaakaar wuulu Baay Ñas dañ koy def. Ay naxaate la, ku leen ko digal mi ngi leen di digal sànk ba pare dugal leen ci bokkaale Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Ndax Moustapha sallallahu alayhi wasallam ma gën seen sëriñ si, gën seen ndey sëriñ, gën seen bàyyi sëriñ, kenn du ko yaakaar. Ibrahim ma gën seen ndey sëriñ, bàyyi sëriñ, kenn du ko yaakaar. Ñii dañ leen di nax, dañ leen sànk, ñii duñ ay nit diine, ay jaahil lañ, ay naxaatekat. Léegi may ñëw ci yéen mbokk jullit yi, ndax nit boo yaakaarul Yàlla, Yàlla du la doy. Ab jullit ni nga wasat sab taxawaay moo war a doon Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Loolu moo war a doon taxawaay ab jullit. Yow nitu lislaam bi, yow mi gëm Yàlla, yow mi bëgg Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bàyyil sa sëriñ dalay nax, lim lay wax amut. Léegi Muhammad sallallahu alayhi wasallam am loo xam si daf ñu ko jàngal, di ñu delloo ci yaakaar borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne la yow jullit bi, lépp looy dugg na nga tàndaloo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk jullit bi, ma di la xamal ni yow tànneefu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, li la Yàlla tànnal moo gën yow li nga tànn. Ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom dafa xam lu ñëw ak lu ñëwagul, mu xam li gën ci yow ak lu gënu ci yow, te moo yor jàmm. Te boo ko yaakaaree nga bàyyi ko sa bopp, lépp day dellu ci yaakaar. Yàlla la ñuy yaakaar, Yàlla la ñuy wóolu, Yàlla la ñuy doyloo. Ku fi taxaw naan la wóolu yaakaar ñëpp nañ ko def sunu maam, dalay nax. Baayam boobu nga yaakaar dee na, faatu na, déggu la, loo ko wax du la dégg. Kon mbir yi da ngeen koy jël ngeen delloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Yow jullit boo bëggee am tawfiix àdduna ak alaxira. Léegi yonent bi salaa salaam am lu mu ñu jàngal di ñu delloo ci yaakaar Yàlla. Mu jàngaloon ko saxaaba yi, néewul woon saxaaba yi kenn yaakaar ma, dafa ne yaakaar leen Yàlla. Muhammad salaa salaam dañ koy topp, dañ koy roy ci li nga xam ne mu ñu digal. Yàlla ne lu mu leen digal indi leen, lu mu leen tere ngeen bàyyi, kii laa leen royloo. Li ngeen jël ci diine da ngeen ko jël ci Muhammad salaa salaam, respecté leen moo ko, julli leen ci moom. Mais waxu leen wàlluk yaakaar, dafa am lu Yàlla moo ko moom. Li Yàlla moom nag suñu sëriñ si ak suñu tarixa yi ñoom moom la ñuy jël jëmale ko ci seeni maam. Te doomu Yàlla, Yàlla la war a nekk nag. Yàlla moom amul doom, waaye ñoom ñu dem ba utal Yàlla doom, ñoom seen bopp Sénégal gii war nañoo dimbali. Bu fekkente ne ñoom Yàlla mi ngi leen di dégg, bu fekkee ñoom ay doomu Yàlla, bu fekkee ñoo yor mbir mi, lekk ñu naan ñu xiif nañ, mar nañ, jàmm amut, yu bëree bëree bëri, yéen a ma gën a xam. Àdduna gii mënuñu fi régler kenn. Léegi kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu, mu ne yow jullit bi dangay tànnloo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala boo duggee ci dara. Mu ne la booy ut oto, yow oto lan moo la wóor ni yow boo amee oto, oto bi nga bëgg a jënd yow ci sa xalaatu bopp, lan moo la wóor ni oto bii nga jënd ko mooy nga accident ci dee, ak oto ba lu mu rafet rafet. Xam nga yow pour dund jàmm moo tax nga jënd oto de, yow pour dund tawféex, ndax da nga bëgg oto, bëgg mu yombalal la say mbir, fekk yaa ngi jël ay car wala nga am benn oto boo xam ne oto xuy kamaj la, nga ne da nga bëgg benn Ferrari wala dara. Ferrari nga am ko mooy dee nga. Ferrari ma nga am ko mooy da nga ci accident. Te yow bu la wóoroon ni sa diggante ak Yàlla, boo jëndee ab 4x4 wala nga jënd Ferrari, boo ko jëndee nga dee, doo ko jënd. Léegi nag Yàlla mi xam ne yow boo jëndee lii da ngay dee, boo jëndee lii da ngay accident, lii boo ko jëndee gënut ci yow, Yàlla moom ngay tànnloo mu jox la ay bunt. Saxaaba yi ragal Yàlla, dégg diine, xam borom bi subhaanahu wa taala, ñoom seen lépp dañ ko bàyyi ak Yàlla, demeewul lenn ak seen bànneexu bakkan. Lépp lu ñuy dem xam nañ kan mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Da ngay gis saxaaba buy jënd dàll, dàll laal, dàll bu mu sol, yow dàll mën nga ko jënd, fekk dàll bii ngay jënd, dàll bi nga sol ko mooy dee nga. Est-ce que xam ngeen loolu? Loolu dafa am de, ndax alxuraan moo la ko wax, nee na la léeg-léeg nga bëgg dara fekk li nga bëgg gënut ci yow, léeg-léeg nga bañ dara fekk la ngay bañ moo gën ci yow. Yow mën nga yor benn oto boo xam ne benn Mercedes, yow Mercedes boobu moo gën ci yow, mais yow xamoo ni Mercedes bi moo gën ci yow, mais yow Ferrari nga teg sa bët, te yow Ferrari nga am ko mooy dee nga. Boo koy jox ba dox ci autoroute bi Da ngay yox ci autoroute bi, benn njaga jaay fekk la fa, mbëkk la, beneen camion ñëw dalaat sa kaw, nga tas dee pàcc, ñu dem suuli la. Mais boo xamee woon loolu yow, kon 4x4 ba moo gën ci yow, te 4x4 ba rafet na kii na, mais yow xamuloo loolu, Yàlla moo ko xam. Saxaaba yi dañoo gëm Yàlla, xam ne Yàlla am na, xam nangu ndogali Yàlla, moo tax ñu bàyyi ak seen bopp Yàlla. Moo tax bëgg Yàlla ak topp Yàlla, fonk Yàlla, ci lii la lay jural yow jullit bi, ba lépp looy def rek Yàlla ngay tànnuloo. Ka nga xam ne njaga njaay lay jël, moom jàpp na ni oto moo gën ci moom, ndekete yoo mu yor oto mooy dee na. Oto moom mu yor ko ci dundam mooy faatu na. Léegi mën naa leen si jox ci kii, xaw ma Jóob lan, xaw ma lan, mooy comédien boobu da doon toog fii di jooy oto ci sénégalais yéen ñëpp ngeen déglu ko. Moom ba mu demee ba jënd oto, ci oto boobu la accident dee, dafa am oto rek dee ci oto bi. Mais moom bu ko wóoroon ni moom Jóob xaw ma lan, tur bi laa fàtte quoi, mooy kooku def naa ci live, tur bi laa fàtte. Mais kooku noonu oto bi bu ko wóoroon ni moom bu amoon oto day dee, oto bi lan la ko jariñ? Jariñu ko dara. Dafa jënd oto rek dee. Moo tax bu defoon listixaara, tànnloo borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla dana ko tànnal lu gën. Balaa muy ñu koy may oto wala muy jënd oto, dina ndax lu mel ni oto, nit ñi danaan si oto ngay istixaara, oto yow moo gën ci yow. Lan ngay ñaan Yàlla pour am oto bi kii, oto kay moo gën ci yow, mais oto dafa danga lu la ci wóor. Mais ki doyloo Yàlla, xam ndogalu Yàlla, nangu ndogalu Yàlla, nekkul nit ku faa boppam, jàpp ni moom dafa war a dund, moom moom boppam, moom moom tali bi, kooku noonu day tànnloo Yàlla. Muy jël salaatu istixaara, yow Yàlla, lii nii bu gënee ci man, gën sama diine, gën sama àdduna, nga yombalal ma ko. Bu gënul ci man, gënul sama diine, gënul sama àdduna, yow Yàlla dàqal ma ko. Gis nga, mais boo ko defee nga tànnloo borom bi subhaanahu wa taala, nga doyloo ko, mu doy la nag. Loolu laa wax te Yàlla da lay doy, nga doyloo ko, nga tànnloo ko Yàlla, ndax Yàlla lim lay tànnal li gën, ndax day xam ne oto bi boo ko jëlee accident mu xañ la oto ba. Moo tax nag yow jullit bi tànnaloo Yàlla, boo demee ba dalay may sax ak ngëm Yàlla, ba dara du rëy sa kaw bët, ba dara du rëy sa bët. Ngëm Yàlla dafa neex. Ngëm Yàlla du la da lay tey dalloo sa xel, dara du la métti. Nga dem oto boobu amuloo ko, da nga naan alhamdulilah, lii moo gën. Ndax ku moytukat li daloon kooko ñu mayoon oto, mooy comédien boobu ñu mayoon oto ba mu jël oto ba dee. Loolu su ma jëloon oto bi, ku moytu loolu mën na ma daal, damay jël oto bi rek dem ca kaw rek dee. Nga ne alhamdulilahi rabbil alamin. Xoolal lim la julal ngëm Yàlla ak ndalum xel ak ñàkk a nekk fii di sonal sa bopp. Nga bëgg daal di bot wala daal di batan wala daal di carax wala ay rëm jëz wala ay sap wala ay jësin kit wala ay pipen 44. Léegi nag loolu yow nga bëgg noonee, ndeke dàll ya nga sol ko mooy dee nga. Dañuy def, saxaaba yi dañ daan def listixaara ba ci ay dàll yu ñuy jënd. Lépp lu ñuy def rek dañuy def tànnloo Yàlla, est-ce que lay gën na ci man? Allahu akbar. Da lay bàyyiloo xel ci Yàlla. Kon yaakaar ak wóolu Yàlla lañ koy def, du doomu aadama, du nit. Doo dem ci sëñ ba naan ko sëñ ba di ko yaakaar di ko wóolu mu doy la, nga jël comme qualité yi nga xam yépp jël nañ ko jox ko doomu aadama, te loolu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amu ko. Nga koy ñëw di ko jox sëñ ba, yow Yàlla nga koy jox loolu, Yàlla ngay delloo ci seen mbir. Yéen balaa ngeen delloo seen mbir Yàlla rek mooy lu bon, lu bon kase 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 ngeen ameel Yàlla yéen Sénégal. Bu ngeen demee ba taxaw ne nit ndogalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dal na ko, danoo dagg tànk ba. Bu ngeen demee ba nit ngeen ne ndogalu borom bi subhaanahu wa taala dal na ci kawam, bitigam moo lakk. Bu ngeen demee ba ne nit ndogalu borom bi subhaanahu wa taala moo tax moo dal ci kawam, dafa am doom, doom ja dee, doom ja dellu. Xool leen li ngeen ameel Yàlla. Nit ndogalu Yàlla de moo mujj dal ci kawam, dee na. Fu leen Yàlla mayee xéewal, may leen xaalis moom borom bi subhaanahu wa taala, yéen daal Yàlla ay rayeeki ay daggi tànk ak ay taw bu mbëndëk, taw bi mbënd na dëkk bi sa waay, ndogalu Yàlla la. Lépp lu bon, lépp lu bon, lépp luy négatif ndogalu Yàlla la. Dëkk bi Yàlla borom subhaanahu wa taala dëkk bi taw, naataange, xéewal gi ñëw, Ngeen sant mag ñi ñoo ko fi liggéey. Maam Alaaji Maalik de xéewal ma ñoo ko fi liggéey. Ñii dañoo liggéeyal Yàlla, mag ñi la. Sëriñ Bamba la, Alaaji Maalik la, Baay Ñas la, Limaamu la, Mahdiyu la, kii la. Léegi négatif yépp daal Yàlla la. Yéen seen mag ñi daal ñoo gën Yàlla daal, ñoom ñoo gën a baax Yàlla, ñoo gën a naaj xol Yàlla daal. Xool leen yabeel gi ngeen yab borom bi subhaanahu wa taala. Waaye Yàlla de incha allahu rabbi ñun de ay soldaaram lan. Yàlla nañu may kàddu gu jub, Yàlla nañu may xam-xam, Yàlla nañu may dëggu. Wallahi ba nu cooki ak yéen bépp kàcc boo leen mës a teg ci dëkk bi danañ ko weddi sànni ko fële. Yàlla nañ bokk ci ñu dëggu ñi. Sunu làmmiñ yi Yàlla na doon jaasi ba Xaalid Ibnu Walid doon jël di ko caw bokkaalekat yi. Sunu làmmiñ yi doon ñu koy caw seen nitu diine yi ngeen xam ni nekk fii di fenal Yàlla rek. Taalibe yi tamit nekk ci tamit di fenal Yàlla rek. Ndax da ngeen a yàpp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Taw yi Yàlla la, Yàlla moo taw, yooyu bari nan Yàlla la, coronavirus bi Yàlla la, sibbiru yi Yàlla la, feebaru ngas bu fi wàccee Yàlla la, nit ku dee accident Yàlla la, nit koo xam ne bëgg a am sa doom, sa doom dee dellu Yàlla la. Nit ki bu doom ji ñëwee sëñ bi la, bu dëkk bi neexee sëñ bi la, bu dëkk bi tawut sëñ bi la, sëñ bee ko ñaan. Bàyyi leen fontoo nit ñi, da ngeen ragal Yàlla borom bi subhaanahu seen diine gi, seen tarixa yi ku leen topp torox. Ragal leen Yàlla borom bi subhaanahu wa taala te ngeen nekk nit, te ngeen dëggu. Dëgg Yàlla gi leer na. Dee leen ñu déglu, ñun ñi ñu ñooy sëriñ si ñun. Ngeen déglu ñu ëpp fu ngeen déglu seen sëriñ si. Naxaate kase leen, kenn du leen wax mukk leneen amal njariñ. Ay yaakaar wóolu kii sëñ bi lan koy defal. Loolu moom ñoo lànk moom. Sëriñ bu leen ko wax rek mi ngi leen nax, ak koo leen mënta daj kiyam, ak lu mu mënta doon, ak doomu ku mu mënta doon, ak surtout ku mu mënta doon, ak caayo gu mu mënta sol, ak garamb bu mu mënta sol, ak foo leen ko mënta teg, mu wax leen ay wóoloo ki yaakaar baayam ngeen koy def wala maamam, ma ngi leen di nax, ku ko topp dem safara. Yi moom maa leen ko wax moom, ndax dangaa jël ak Yàlla borom sax ngay bokkaale Yàlla ak nit. Yàlla du nit, Yàlla du nit, borom bi subhaanahu wa taala du nit. Kon istixaara googee ñu dellusiwaat ba tey, ngeen ut téere yi, ngeen bàyyi topp ay nit. Hisnul Muslim maa leen koy wan keroog, am na français, am na lépp, dugg leen ci Google bi, xam-xam leer na. Ba pare tamit ngeen jéem a jàng arab, pas ngeen jël ko ci français. Groupe bii di Watawasaw bil Haqq ñi ngi jàngale français, waxoon naa leen ko, ñi ngi jàngale astafurlah, ñi ngi jàngale langue arabe, macha allah, nit ñi ñi ngi tane di commencé di lire, ñi ngi jàngale alquranu karim. Dem leen ngeen jàngi, gàcce la ci ab jullit, jàng weesuwut. Ngeen dem ba nekk ay magum jëmm lëng, kenn faatixa bu jub sax mënuloo ko, arab liir ko mu jub sax mënuloo ko, mais jàngi leen arab. Arab ja langue bu am barke la, ndax ci leen wàcce alquran, quran al arabia. Ku bëgg a jàng-jàng, jàng du weesu. Dem leen ngeen jàngi seen diine te bàyyi seen caaxaan yi, seen diine goo xam ci tëggati gi waaye ki ay caaxaan rek, ku ci nekk naan mënumaa jàng kii, jàng wees du weesu. Dem leen jàngi, ñëw leen ci groupe bi ngeen dugg jàng, ku jàng yitteel. Ngeen jàngi mën a liir, mën a jàng, mën a kii, bàyyi leen seen caaxaan yi. Àdduna amut solo, àdduna jeex na ba pare, tukki na. Non, mooy groupe alquran la quoi, ci Watawasaw bil Haqq ñun ñoo ko ubbi. Am na ay nit yu fa nekk, am na groupe jigéen, am na ay groupe góor. Bàyyi naa fi keroog sama numéro téléphone ne leen ngeen jël, kaay leen jàng, seen ñii dañ leen nax. Ak tamit même déglu yi ngeen may déglu yépp dëgg la, ku xamut mën nga ma déglu, mais ku xam demal jàngi, nga xam sa diine. Diine lislaam jàng la, diine lislaam xam la, diine lislaam nekkul diine yaakaar naa, foog naa, nee na mu ne, ndax looloo tax nit ñi mën leen nax. Ndax listixaara da ngay gis ay nit naan la dañuy defal nit listixaara, képp ku la ne dalay defal listixaara day fen. Listixaara yaa koy defal sa bopp. Istixaara mi ngi jógee ci yonent bi salaa salaam, moom moo ko indi. Li yonent bi salaa salaam indi, ñoom ñu ñëw créer la ko loo xam ne Aboubacar xamu ko, naan la ay listixaara, jox ma lii, weexal ma, ma defal la listixaara. Ay njabar la. Ku la defal listixaara fii njabar la ak i fen. Pour ngeen xam ko, pour ngeen xam ko. Listixaara yow yaa koy defal sa bopp, mu heure bu la neex nga def ko. Da ngay julli ñaari ràkka nga wax ko, mi ngi nii.
Mais sëriñ si leen di wax yépp naan dañuy def listixaara, waxuñu leen dëgg, ay fen la. Man maa ko wax, Medoune Diop Watawasaw bi xàq, te li ma leen wax nii mooy dëgg it. Mi ngi nii, gis ngeen, gis ngeen, mi ngi nii, lii mooy listixaara. Mën ngeen ut téere bii ngeen jàng liir, am na français, am na lépp, mi ngi nii. Allahumma inni, mu ne la boo bu dee da ngaa am sa problème, ñi ngi ko jëlee ci Jaabir Ibnu Abdallah. Xam nga ñu ne Jaabir Ibnu Abdallah wax na yente saasam nekkoon na di ñu xamal listixaara ci sunu dund, comme nim ñu doon xamalee su yenn suura ci alquran. Waaw, mu ne yéen kenn ci yéen, comme ni mu ko waxee, da ngay julli ñaari ràkka boo amee sa mbir yooyu dënmal, da ngay julli ñaari ràkka ba yoo ba nga jullee farata ba noppi, nga teg ci yeneen ñaari ràkka, nga julli ñaari ràkka. Boo jullee farata ba pare nga wax lii. Gis nga, mu ne li ngay wax mooy lii. Gis nga, mu ne la lan ngay wax? Mu ne la allahuma inni astaqiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdiru wa taalamu wala alam wa anta allaamu alxuyub. Allahumma in kunta taalamu anna hadha al amra xayrun li, nga tudd mbir mi. Gis nga, mu ne wayu sama xaajatahu mooy waaw, nga tuddul foofu, mu defal la espace nii, wan la. Après nga ne xayrun lii, nga wax kii bi ne ah Yàlla, man de Yàlla dafa am benn saa ndey bu rafet ndeysaan bu ma gis, ma nopp ko, ma bëgg ko takk jabar, soxna su baax su rafet. Wala yow Yàlla, man de dama bëgg a jënd benn oto, xam nga oto bu nice nii, benn 4x4. Wala yow Yàlla, man de dama bëgg a jënd machine bu ñaw sax ba ci tailleur ba, machine bu ñaw sax dama ko bëgg a jënd 217 quoi, pour di ko kii. Waaw, nga ne mbir moomee allah aajilihi, waaw, nga ne ko bu fekkee moo gën ci man. Gis nga, loolu la lay wax ci arab quoi. Boo waxee kii, mu ne la xayrun lii fii diini wa maashi wa aqibati amri aajilihi wa ajilihi faqdur lii wa yassir lii summa barik li fii wa in kunta taalamu anna hadha al amra. Gis nga, nga waxaat nga ne mooy yow Yàlla, bu fekkee xam nga bii mbir. Gis nga, ñu defaatal la fii. Waaw, ñu ne la nga wax ko ah man de daa am saa ndey joo xam dama ko nopp, wala dama am oto bu ma bëgg, wala dama bëgg a jënd dàll, wala dama bëgg a jënd lii. Nga wax ko ba noppi, nga ni waaw, mu ne la woyu sama xaajatoo. Léegi nga waaw, ma xool anna hada al amra, waaw, sharrun lii fi diini wa maasi wa aqibati amri aajilihi wa ajilihi faqdur lii wa yassir lii summa barik lii fii. Gis nga, maanaam lii mooy listixaara. Mais keneen ku leen jàngal lu dul listixaara bi day fen. Te mën nga ko wax ci olof it, teg ci olof, Yàlla dégg na olof. Bu fekkee pulaar nga dégg, mën nga ko wax ci pulaar. Bu fekkee joolaa nga dégg, mën nga ko wax ci joolaa. Xamal wax kii bi lan la, nga wax ko. Yàlla dégg na olof, dégg na joolaa. Listixaara, même boo jàngut sax arab, ñu wax la ko, firil la ko lu muy firi. Booy dugg ci dara nga waxee ko noonu, nga julli ñaar ràkk, nga wax ko ci olof. Mais nga jàng arab bi nag mën ko nag moo gën. Ngeen góorgóorlu. Léegi tamit ma indilaat leen pour misaal, pour ngeen mën a comprendre li may, pour ngeen mën a gis bu baax li ma leen wax. Fan yële passé am na mooy ñaari gone yooyu defoon accident. Kenn ki dañ ne dafa takk soxna, soxna si yàggul dara mu faatu. Mais waxuma nag ñu ay gaafal ay soxna nag, ay mbir am nga ñëw ne soxna si moo ay gaaf. Déedéet, bul ay gaafal nit de ne soxna si moo ay gaaf, ku góor gu ko takk dee. Yooyu yëpp ci ak riir ak cànkute la yu ñuy jàngal. Ay gaafal doomu aadama ak ay gaafal ay bis ak bis bii boo ci takkee kii to loo xam ne dara du ci diin, boo ci takkee jabar baaxut ak bis bii daa diis pour tukkeeg ku la ko wax. Lu la Yàlla waxut ak yonent bi salaa salaam ci ay bis ak ci ay kii, keneen ku la wax leneen sob ak riiralaate la. Xool leen ki takk soxna, ba mu takkee soxna après dafa accident daal di dee, dafa accident daal di dee. Oh, xalifa bi dugg si na de, xalifa général Jiji. Allahu akbar. Waa ahlu buruxlu, waaw, yaa ngi ci conférence ahlu buruxlu. Ana xalifa général bi Moussa Camara? Sama gars yi, war ngeen def tendance nag diggante Moussa Camara ak Jiji, kan moo ciy xalif bi ci waa ahlu buruxlu? Ñaar ñooñu daal man laay tànn. Man fi mu toll nii damaa xamul nag kan la ci war a nekk ak soxna Maaxadi. Non, jigéen moom du nekk kii, moom jigéen du nekk njiit quoi. Yooyu moom ci fii rek la am Sénégal, fii rek la am jigéen boo xam ne toog di jiite. Waaw, am ay taalibe du muuru, taalibe yi toog di ko raamal, di ko jox loxo, di ko jox adiya. Fii rek la am moom, ci Sénégal rek la am. Du diine de, ak réer la ak cànkute la. Ba pare jigéen ba jàngul A ak B, dañ ko seexal rek, wala jëkkër ja moo nekkoon sëriñ dee, te jëkkër ja wala ñu seexal jëkkër ja mu dee, après jigéen ja ñëw toog fii du muuru, du def lenn, diine fecc, diine waay. Moo tax maa xam duñ la jiital moom. Non non, yooyu moom waa ahlu buruxlu moom dunduñu yooyu. Ñun sax affaire de gangs la quoi. Mais Yàlla na leen Yàlla fay. Ngeen di déglu ñu mel ni sëriñ Jiji, Yàlla xam na loolu.
Yàlla la leen Yàlla sàmm, ndax ñi ngi leeral di liggéey, wallahi liggéey bu am am solo Sénégal. Sëriñ seeg ilimaan seeg ñëpp dañ leen war a respecté ci gone yi. Wallahi dañ leen war a respecté, jox leen cër, ndax dañu liggéey lu ama am solo Sénégal. Benn ca mbay ma ña nga ca, ci wàllu li ñuy gis ci bitim réew, ci wàllu dundug métti, dundum dóol, xeexu yërmande rek. Sëriñ bu déconné ñu ñëw teg la fii ne la sëñ bi dangaa déconné. Gone yi di xeex dëgg. Léeg-léeg nag seen xol yi jeex tàkk tàkk ba kàddu ga duñ ko wodd nag, mais da nga leen di comprendre, ndax yéen xanaa jàngoo leen. Maanaam nit boo meree seytaane da lay dugg, seen xol yi mooy jeex. Moo tax bu ñuy xorom duñ ko tey, moo tax seen xorom yi ndeysaan yéen mag ñi tamit yéen di bàyyi leen gone yi, ñii ay asxaabul kii leen ñi tayran abaabila yi maanaam tayran abaabila yi ñii Yàlla moo leen di alak, seen sëriñ si Yàlla moo leen di alak. Moo tax tayran dafa yónnee ay tayran ababil, ay xeer yoo xam ni maanaam yuy jóge sijjiin la. Ndax ñii liñ def Abraha, li Abraha def ñoom def nañ ko. Abraha nee na day toj Kaaba ga, Kaaba ga Màkka, Kaaba ga nekkatu fa ci Sénégal. Bu dee gëm nañ seen diine gi mooy Kaaba ga tuxu na, ma nga biir Sénégal ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Màkka dara nekkatu fa, ku dem aj da ngay dem aji nii rek di sonal sa bopp. Ba pare ñëw nag ne nag dañoo war a aj nag ci biir Sénégal. Kon ñii la Yàlla def Abraha ñoom mérito nañ ko. Ñun suñu xeer yi ay làmmiñ rek la. Tayran abaabila yii ñi nekk France, ñi nekk feneen feneen, ñu leen di sànni ay yat yi méttee métti, ñooñu seen yooyu oyof na. Ndax yéen imaginer leen yéen sëriñ si bu doon xalu safara la leen, ndax yéen màbb ngeen Kaaba ga de. Imaginer leen bu nekkoon xalum safara, xalum safara comme din ko defee Abraha, xal bi xal sijjin, xam ngeen luy sijjin safara, xal bu jógee safara carrément direct. Léegi xal boobu ñëw ñu dóor ko Abraha ne ko succa bopp ba. Allahu akbar, mbugal boobu moo gën a métti. Moo tax lii sedd na, li leen di dal ñëwagul, di ngeen gën a am lu leen métti na. Ndax ay fen moom moo dul yàgg quoi. Fen italien yi wax nañ ko, nee nañ fen dafa am tànk yu gàtt la am, amul tànk yu gudd. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Moo tax istiqaara bi mbokk yi ngeen jéem ci góorgóorlu yéen ñëpp ba lépp loo leen di dugg rek ngeen di def istiqaara, muy tànnaloo borom bi subhaanahu wa taala. Te tànnaloo Yàlla googee tamit li la koy def loo gis ngeen ki ma leen wax, ki takk soxna noonu ba mu takkee soxna yàggul mu dee. Yow mën nga gis soxna si tooy nga barde ni waaye soxna si macha allah, waaye kii dagg bi dafa mool, saa day ji dama ko nopp, dama ko vë, dama ko love. Ndekete yooyu saa ndey jooju nga takk ko yow mooy dee nga. Wala saa ndey jooju nga takk ko du yàgg dara, yéen ñaar après seen sëy du neex. Ndax tooy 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 yëpp, xale bi tooy na, xale bi ni muy doxee, xale bi dagg bi, xale bi lii. Mais problème mooy xale bi bu la mayul jàmm nag, xale bi bu ñëwee ba mu yàgg mu xeeb la nag. Même xale bi sax lenn sax mën na nekk, mën na ñëw tamit ba mu yàgg yow est-ce que yow góor ki yow ku gore nga? Xale bi moo ne ku moytul mën na dem ba benn jamono handicapé daal ko ak lu mu tooy. Bu fekkee yow góoru tooy tooy nga doon kii, bu boobaa di nga gàddu àq jigéen ki de. Bu ko handicap dalee, est-ce que yow am nga muñ? Bu dee as gor moom dana muñ gën a jàpp soxna si. Bu dee as gor dina gën a téye soxna si ne ko man maa la bëggoon jàpp la, lépp lu la dal dinaa dem ak yow ba àjjana, même buñ daggoon say ñaari tànk soxna si dinaa la tette, boobu laa lay gën a wan bëggeel. Est-ce que diwlin ju tuuru ci kanamam? Est-ce que leneen ak leneen? Est-ce que mënoo ko takk yow nga dee, wala nga takk ko moom mu dee, fekk moom mu sëy ak yow rek moom day dee? Bu dee bëgg nga ko tamit, est-ce que tamit bëgg nga tamit kii du gudd fan? Ba ci wàllu wërsëg tamit sax, ndax am na ñoo xam ne ñoom du nitu wërsëg, am na ñoom kër gun dugg maanaam du nitu wërsëg, am na ñoo xam ne du nitu jàmm. Mën ngeen bañ a déggoo, mën ngeen dem nga jàpp ni yow li nga jàpp ni yow ci sa sëy bi, nga jàpp ni xale bi non su ma ko takkee saa ndey ji daf may déggal, man ak moom ñuy happy di dund dund neex. Moo ne boo ko takkee ku moytuwut, boo ko takkee yow la nga ci yaakaar loolu du am, lam la woon du jikkoom. Kon jullit du namm dara. Léegi nag ngay takk nag nga def listixaara. Boo defee listixaara nga tànnuloo Yàlla, Yàlla joxuloo ko ndax dangaa tànnuloo Yàlla. Yàlla boo ko tànnuloo moom nga tànnuloo Yàlla mi xam di gën, nga ne ko yow Yàlla man yow laa doyloo de borom bi subhaanahu wa taala, Man de maa ngi dugg ci lii, mais maa ngi sóoraale yu mel nii yëpp. Xaw ma luy fu ñuy mujj ëllëg man ak ndaw si, xaw ma ndax bu ma ko takkee damay dee, xamuloo ndax bu ma ko takkee tamit dama ci am xéewal, xamuloo, xaw ma bu ma ko takkee ndax dinaa am jàmm li ma yaakaar ci moom, may imaginer jàpp ne jàmm la dina am. Est-ce que du nekk fitna sama dund? Est-ce que du ma yàqal sama liggéey? Est-ce que du ma wor? Ñaata nit ñoo takk soxna sa, soxna si takk nangu seeni bien, soxna su tooy ñu gis ko takk ko, ndeke soxna si saay-saay la. Ngeen dem fexe ba signé ci affaire këyit yu am laa leen wax. Ngeen dem ba fexe yow soxna si, yow fekk yow yaa ngi liggéey, ku góor ki am sa alal. Soxna yi tamit ngeen ragal Yàlla ci côté yooyu. Ku góor ki di liggéey dem ba am bien am, léegi ñu ne léegi soxna si ne la kaa ñu dem ñu sëy ci këyit, signé ji ci këyit, nga wóolu soxna si, am yaakaar ci moom, nga dem ngeen signé ci wàllum këyit, mu xëy tàppaas la pour nangu sa alal, ba pare mën a ànd ak beneen góor. Yow ngay yow di ko gis ñi sa xol di daggatoo di bon. Est-ce que boo xamoon ni soxna si lii la lay def, est-ce que di nga ci dugg? Ndax tooyaay ba ak sa moonin bu mu gis moom yorut weccet, mu ñëw dugg ci yow ndax weccet, te du la te mësula wan ni weccet la soxla ci yow. Yow saa baay ngeen di ànd di happy muy neex, ngeen dem ba ci kanam ndekete yow saa nday ji daf la bëggoon dóor, daf la bëggoon teg dil. Na fexe rek yow ba ngeen signé rek ci affaire sëy, ba ngeen def contrat sëy, ngay jaay tubaab, soxna si di jaay tubaab. Ngeen dem ba fexe ba def contrat, ba ngeen defee contrat sëy, te yow soxna si daf la déggaloon, nga am yaakaar ci moom, ngeen def ba dem contrat sëy, mu sàcc sa mu soxna si nax la, cokkaas la, di la tooñ tooñ yoo xam ne doo ko mën a muñ pour rek bëgg a tas. Jigéen bu bëgg a tas, yéen a bëgg a xam ni mu ko mënee. Soxla ko mu bañ, jekki-jekki dompat la. Bu la dompatee sa waay ñoppati la. Léegi boo ko dóoree ñu ne dangaa dóor jigéen, dangaa violé jigéen, loo koy def? Toog na naa la ngay mel ni mbaam xuux, surtout booy nelaw damay dégg nga xux xux di ma déranger, soof bay bëgg a dee. Léegi yow yi ma lay def ci ay kenn du yow ak Yàlla, kenn du mën a kii naa la yambar bi cim. Yow ni ma la bañee, yow su ma la gisee yow dangaa mel ni mbott. Loolu sa digganteeg soxna si ak Yàlla la. Mu lay def yoo xam ne jigéen bu bëgg a toroxal góor, jigéen bu bëggee falitaloo góor, rey góor da koy rey. Def la yoo xam ne mooy loolu. Léegi nag nga ne nag da ngay tas nag, te léegi signé nga contrat bi, mooy nga tas rek mu nango sa alal. Dama cee gis kaa yu mel noonu, jigéen ñi baadoola yu def noonu ay góor yu baax. Dama koo gis kaa yu mel noonu yu am lu may nettali yu ma xam, ma bëgg leen loolu dal leen quoi. Saa ndey doo leen bàyyi seen affaire caaxaan yooyu. Yéen góor ñi tam doo leen gore tamit, ñi nga xam tamit dañuy def xeeti mel noonu jigéen, ndax ni mu amee ci góor ñi noonu la amee ci jigéen ñi. Léegi nag kooka dafa juum, bu tànnaloo woon borom bi subhaanahu wa taala ne ko yow Yàlla, soxna si may bëgg a takk nii, bu fekkee gën na ci man, gën na ci sama diine, gën na ci sama àdduna. Gis nga, ndax soxna mën na la yàqal sax sa diine, mën na la yàqal sa àdduna, ndax kee soxna si gënul ci moom ci àddunaam. Xool leen lim ko yàqal, ndax fekkoon na ko muy liggéey, nekk ci ay BMA, nekk ci ay jàmmam. Ba mu takkee soxna si rek ci la commencé ami problème. Chaque jour jàppal bàyyil coow, xam ngeen ni mënta yóbbu nit fenn. Nga nekk sa kër chaque jour rek la say problème mu kër, di xuloog say soxna, di kii, booy xëy sax xol sax du neex, yaa ngi xalaat soxna sa. Te démb loolu dalu la woon avant ngay takk soxna see. Waxatuma dara nag mu xëy bi sax ne la léegi day séddoog yow sa alal ci séddewun wu ñaaw, ci loo ko mayut ci xol bu neex. Dangaa deful listixaara, ndax démb ba nga gisee saa ndey yow tooy rek nga gis tooy na, yow li nga xalaat, yow sa maayin, yow li nga xalaat mooy loolu. Ngeen ànd sawar ma nga koy doxaan mu nangu, nga yor sa oto, soxna si yorul dara, yaa ko jëndal yëre bu mu sol, mu ànd ak yow déggal la, ñëw ci yow di jouer film, xamuloo kii nopp na la wala nobu la, fekk te sa moonin la nopp, yow xamoo ci dara. Jekk na, tooy na, xale bi nangul na la, wuu nga barde ne kii mooy kii, kii moom ma takk ko mooy àjjana. Mais ndekete yow nga takk ko mooy sa dee, nga takk ko yow mooy sa torox, nga takk ko mooy yàqal na la sa àdduna, nga takk ko mooy yàqal na la sa liggéey, nga takk ko mooy dina dem ba mu yàgg di diiranteeg yow mbagg, nangu sa alal. Yow li nga gis ci kaw, li nga gisoon ci kaw, loolu ay naxee mbaay la. Yow da nga jàppoon ni kii ba nga koy doxaan ni ngay dundee ak moom, boo ko takkee nii lay demee. Dangaa deful li saxaara, mais Yàlla xamoon na ni lii day am, boo takkee soxna si nii lay demee. Moo tax bu doon tànnaloo nga borom bi subhaanahu wa taala, nga tànnaloo ko Yàlla, lu gën la lay may. Moo tax kon bokk julliti wóolu, yaakaar, doyloo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala lu koy def. Ab jullit da ngay tànnaloo borom bi subhaanahu wa taala, di demee Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Subhaanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.